الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Ndax màkk-màkk yi dañoo yàgg ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi wax nañ ne bi mu nekkee Pataar, Maam Mor Anta Sali nekk foofa, sëriñ bi daana dox ak tànkam. Booba tuut tànk la daan dem ci daaray Maam Mor Mutu fa doon fa sàkk ay téere. Booba wax nañ ne ay ëliwoo la daan yóbbaale. Bu àggee lam mën a sotti lépp ci loo xam ne téere yu Maam Mutu fa amoon, da koy sotti ci ëliwoo ya, yóbbaale ko, bu demee wattu ko. Noonu la ñu wax ne da daan doxee màkk Pataar ñëw Màkk Touré. Kon ñooñu dañoo yàgg. Ca jamono yooyu nag la màkk-màkk yi àndoon ak sëriñ bi. Mën nañoo wax ne ñi jiitu ci yoonu murit, ñi jiitu ci ànd ak sëriñ bi, ñu jiitu ci wëllëre diggante sëriñ bi ak màkk-màkk yi, loolu moom mën nañoo wax ne lu yàgg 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 la. Ba tax na Maam Faati Kura moomu wax nañ ne ca daara ju njëkk ja la daan roote. Am na bis wax nañ ne fa mu doon rootee dañoo xalaat ne fii gaynde daana fa nekk, waaye teewu ko, moom dem na fa dugg ca biir ndox ma. Wax nañ ne fekk na fa gaynde ga sax, waaye dafa xuus ca biir tànk ndox ma dem ca daara ji yut sëriñ bi am ndox. Wax nañ ne sëriñ bi daanaka wax ne ko bul ko defee ndax danañ la ci toppandoo, sa buñ la ci toppandoo nit ñi dañoo yëmut. Loola wax nañ ko ci Maam Faati Kura moomu. Maam Faati Kura moom it xista bi ñuy nettali ci suufus Touba, suufus Touba barkeel gum barkeel ak noppi gi ci sëriñ Touba noppi, moom mën nañ cee joxe xista boo xam ne si ñu bëri mën nañ koo jariñoo ci suufus Touba. Ndax dafa am soxna su ko sëriñ bi boole loon, mënoon nañoo wax ne ab taalibeem la woon bu ko daan jàppale ci liggéey bi. Am jamono joo xam ne sëñ bi dafa fatu woon, nekkoon ci xalwatu, soxna soosu faatu bañ denc ko, defal ko lañ koy defal lépp. Waaye nag Touba lañ ko indi soo denc ko fi. Bañ ko fi dencee ba sëriñ bi jénn, Cheikh Abdoul Karim Touré ci boppam mu wax sëriñ bi ne ko ndongo li nga bokkaloo, li nga boole loo nag sama ne sama bàjjan Faati Kura, Yàlla dafa def dafa noppalu ba denc nañ ko. Sëriñ bi daan ne ko, mu daan ne sëriñ bi, sëriñ bi Karim sàkk ci sëriñ bi ne ko ñaanal ko. Sëriñ bi daan ne ko cubbal suuf jox ma. Mu cubb suuf jox sëriñ bi, sëriñ bi téye ko nii ci loxoom di ñaan, di ñaan, di ñaan ba yàgg mu laaj ko ne ko Abdoul Karim, fan ngeen ko denc sax? Nee na mu ne ko Touba. Sëñ bi daa wàcc suuf si lañ wax, dañaa safa sànni suuf si, daan ne ko Touba noppi naa fa. Kon loolu murid yëpp mën nañ koo jariñoo ci suufu Touba. Sëriñ Touba moom noppi na ci Touba ba nga xam ne suuf soosu bañ ko joxee mu ci ñaan, da kaa wàcc ne ko Touba noppi naa fa. Soxna Faati Kura moom di bàjjen Sëriñ Abdou Karim, moom it ci askan woowu la bokk. Kon ñooñu ñooy askan wi nga xam ne ñooy askanu Cheikh Abdoul Karim Touré ci mbaax, ci ragal Yàlla, ci fit, ci diine. Nga xam ne si ca cosaanul réew mi, ci diine ji duggoon ci réew mi, foofu lañ tàmbalee doon ay nit l'islam, waaye mosuñoo xam maam ju tuub fii ci biir réew bi. Ñooñu ñooy askanu Màkk Touré. Boo ñëwee ci kër nday ji, soxna Maram Touré moo ko jur. Soxna Maram Touré, soxna Habsa Ndiaye ko jur. Soxna Habsa Ndiaye, Aminta Jëbu Mbàkke ko jur. Aminta Jëbu Mbàkke moom doomi Sayer Soxna Busa la. Sayer Soxna Busa ak Ahmadou Soxna Busa mi jur maam Asta Walo, sëñ Cheikh leeral na la ko, ñoo bokk nday, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp. Ahmadou Soxna Busa ak Sayer Soxna Busa ñoo bokk nday, ñoo bokk baay. Ahmadou Soxna Busa mooy wajur maam Asta Walo, muy wajuru Soxna Jaara, muy wajuru ku baax ki Seexul Xadim. Sayer Soxna Busa mooy wajuru Aminta Jëbu Mbàkke, mooy wajuru Absa Ndiaye, mooy wajuru Maram, mooy wajuru Seex Abdul Karim Touré. Kon seen ñaari maam ñoo bokk lépp. Moo tax nga dégg ñu ne la bi mu ñëwee ci daara ji, sëñ bi da kaa woo laaj la ko ne ko Abdul Karim, lan la ñu bokk? Mu ne ko yow de bokkoo kenn dara. Xam nga mag ñi noonu lañ daan waxee, moom la ko sëñ Seex waxee. Mu daan ne ko ah, ci aada laa la wax. Mu daan ne ko nag bu dee ci aada suñ ñaari maam ñi de ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mu daan ne ko waaye nag na nga xam ne Abdul Karim fii li fi nekk ak mbokk jëlewu ko fi, fii li fi nekk jaayante moo ko fi jële. Bis boobu la sëriñ Abdul Karim jaayanteeg sëriñ Touba ca Mbàkke Baari. Ñooñu ñooy askanu Cheikh Abdul Karim ci wàllu yaayam. Te it ku dëggal sërifuk Cheikh Abdoul Sëriñ Touba da nga dëggalaale sërifuk Cheikh Abdoul Karim, ndax ñoo bokk maam ci Soxna Bousso mi nga xam ne moo ko Sëriñ Matabara Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Mouhamadou Bousso, muy waajuru Sëriñ Bousso bi ak Soxna Jaara. Soxna Bousso ma bokk ak Sëriñ Matabara moomu mooy waajuru Aminta Jëbu Mbàkke ak saxit Soxna Bousso. Waaw, soxna Sëriñ Matabara Bousso moomu, ñooñu it ñuy doon ñoo xam ne ñu baax lañ ci diine, ndax Hamad Ali Bousso mi nga xam ne moo leen meññi, Hamad Ali Bousso moom wax nañ ne ku siiwoon la ci wilaaya ak mbaax. Tax na benn rek laa la ci jox, mooy jamono yi nga xam ne rakkam ji ñuy wax Boucar Ali Bousso dafa réer, mu koy wër Ba agsi ci dëkk bu ñuy wax Xube Siise, nga xam ne mag ñi buñ masaan dem ci dëkk, ca pénc mi rek la ñuy dal wala ca jàkka ja. Ñu baax ñi ñoo nañ daan def. Far Yàlla def bi mu ñëwee ci pénc mi di ko wër, far Yàlla def benn taw bu bëree bëree bëri daal di sóob. Taw bi mi ngi mi mu ragal mu tooyal aliwoo yi mu yoroon, ndax ñoom bu ñu daan dem dañu daan yóbbaale seeni donga. Aliwoo yi mu bindoon mu ragal ñu tooyal ko. Mu daan ne nag kon naa sàkk pexe. Muy wër téere yeeg donga yi di jàng alxuraan, nga xam ne li wër rëdd wi mu wër lépp benn fepp ndox wàccu ca. Waaw, boo demee ci Sëñ Musaa Ka mi ngi koy leeral ne Mbàkke bu Soobe xubee lañ xamante, seen maam yu baax ya foofa lañ dencante. La ko waral seen maam ja Amat Ali moo dem di laaj rakkam ja Buukar Ali, muy taw ca guddi mu taxaw di jàng, di wër yëre yaag téere yaag ñay jàng. Ba bët setee ñu fekk dara am tooyul, ñoo xam ne kii am na karaama sooyul. Sëriñ xubee ko téye may ko doomam maam Xujja Siise, kenn gisul moroomam. Waa xube bañ gisee ne moom ku baax la te def na karaama gi ci dëkk bi, lañ jëloon seen doom ji ñuy wax maam Xujja Siise may ko ko, mu am ca Ahmadou Soxna Busa ak Sayar Soxna Busa. Ñooñu ñoo meññi njabootu Cheikh Abdoul Karim Touré. Kon Cheikh Abdoul Karim Touré da ngay wax ne lii la làmboo ci réew mi ci bokk, mooy makk makk la pire, ndax ci waajur wu jigéen ak waajur wu góor. Makk makk nag bu ñu ko waxee mooy askan ñi sant Touré te seen maam bàyyi ko Makka, ñoom la ñuy wax makk makk, ndax fu ñu mës a sanc ci réew mi Makka Touré lañ koy tudde. Fañ njëkk a sanc ca Makka gële wa Makka cumb ga ca Waalo, Makka lañ ko tudde. Biñ dellu see fii gën a jege réew mi it, Makka Touré lañ ko tudde. Kon fu ñu mës a sanc rek ñoom Makka lañ ko tudde, ndax lu ko waral seeni maam dañoo bàyyee ko woon Makka, moo tax seeni dëkk ñu koy delloo ci seenu askan makk makka yi. Kon ñooñu ñooy Cheikh Abdou Karim ci lamboo askanu Makka Touré, waaye nag askanu Mbàkke ak askanu Mbusoobe. Ci ñett askan yi nag boo ko tuddee day làmb réew mi, te askan yooyu it ba tey muy askanu Màkk wi mu bokk day làmb ñu bëree bëri ci réew mi ñu baax ñëpp, ndax Cheikh Sëñ Daam Abdourahmane Lo boo ko toppee day dem Màkk Touré. Maam Cheikh Mbay ñëpp xam nañ ci wajuru Sëriñ Sam Mbay, boo ko toppee day dem Màkk Touré. Cheikh Abdoul Karim Touré day dem Màkk Touré. Maam Thierno Birahim boo ko toppee day dem Màkk Touré, ndax Lawbe Touré moo jur Xabsa Mbàkke, mu jur Faati Isa. Ndax na soxna Xabsa Mbàkke bi maam Njaga Isa nelawee, maam Njaga Isa bi mu nelawee, dañoo wax ne tund wi xamuñu kenn ku fi mën a tee yor soxna si ku dut Mor Mutu fa Touré ca Màkk Touré. Ñu yëkkati ko jox ko ko, mu am ca Ibrahima Absa Touré. Moom maam Faati Isa mi jur Ceerno ñoo bokk benn ndey, ndax Faati Isa leen jur. Faati Isa moo jur Ceerno. Faati Isa nag ak Ibrahima Absa Touré doomi mutt fa Mbombe ñoo bokk benn ndey. Absa Mbàkke leen jur. Maam Absa Mbàkke mi ngi ñu denc Màkk Touré. Kon ñooñu it ba tey da nga leen dugal Màkk Touré. Kon màkk màkk yi boo ko doon xool réew mi ñi fi baax ñëpp da leen di làmb. Ñooñu ñooy askan Cheikh Abdoul Karim Touré. Cheikh Abdoul Karim Touré nag bi mu jébbaloo ci Serigne Touba ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bari, booba xam ngeen ne Serigne bi booba mi ngi ci waajtaay, ndax Mbàkke Bari Serigne bi yàggu fa ay 5 weer wala lu manqué sax la fa am, dem ci géej gi. Ba muy dem nag ci ndénkaan la nga xam ne moom la dénkoon maam Thierno la Cheikh Abdoul Karim Touré bokkoon. Ndax wax nañ ne bi sëriñ bi ñibbisee, bis bi mu njëkk a gisanteeg maam Thierno, bis booba dañoo tëju moom maam Thierno di waxtaan ba tisbaar jot, ñu jénn julli ji ci mbooloo mi, tëjuwaat di waxtaan ba takkusaan jot. Wax nañ ne képp lépp lu ko sëriñ bi dénkoon ak képp ku ko sëriñ bi dénkoon laaj na ko Thierno. Keroog laaj na ko fa ba ca laaj ko ne ko ana Abdoul Karim, ndax bi muy dem kon ni ma la ko waxee maam Thierno la ko dénkoon. Ndax dégg nga ku mel ne sëriñ Fallou Mbacke sax wax na lu mel noonu, xëy na moom leeral na moom dénkaane bu ko sëñ bi dénkoon Thierno ak sëñ Moussa, waaye ak yoon wépp nag noonu la ko dénk woon yoon wépp nag. Looloo sax nag dénk naa leen Yàlla ak yenent bi ak seen baay Thierno, waaye nag yoon wet ba tey noonu la leen dénk woon Yàlla ak yenent bi ak maam Thierno. Maam Thierno yoroon lépp, nga xam ne kilifa yëpp képp koo xam da nga daan jox sëñ bi Thierno ngay jox. Thierno moo yor lépp, doon lijjanti yoon wi, doon yëgal Cheikh Ibra lu mu am jox Thierno, sëñ Mandoumbe lu mu am jox Thierno. Nga xam ne Thierno moo yoroon yoon wi, doon lijjanti lépp, nga xam ne si fu njabootu sëñ Touba nekk wala lu sëñ Touba dénkaane Thierno moo ko yoroon. Ndénkaane yooyu nag ca la sëñ Abdou Karim bokkoon. Ba sëriñ bi ñëwee ba mu ko ko laajee, mu xamal ko ne ko ah jamono yi nga xam ne si dem nga ca géej gi, ci la sama la jenn waajuram ñëw laaj ma ko, te waajuram woowaat ku baax la men nam war a men, ma joxoon ko mu dénk ko. Sëriñ bi daanaka nañ ma ko wool te mu ànd ak kooka. Ba mu ñëwee sëriñ bi dafa wax kooka naka tuub, naka tuubal li nga ko liggéeyloo Abdul Karim, kenn sañutu koo liggéeyloo ku dul man, ndax booba defoon na jaayante gi ca Mbàkke Bari ba tey. Kon mi ngi ci loxob sëriñ bi. Sëriñ bi dénkaan la woon, dénkoon na ko Cerno, waaye nag Cerno am na ku mu ko joxoon. Kam ko joxoon nag loola la sëriñ bi waxoon ne ko na ñëw te mu tuub lam ko liggéeyloo ci sama ginnaaw, ndax Abdul Karim kenn sañatu koo liggéeyloo ku dul man. Loola nag ba mu ko defee kooku nijaay jëmm jooja ñëw àndoon ak moom jox ko sëriñ Tuubaa foofa ca Sànnoosi.
Foofa nag la sëriñ bi nag daal di tàmbalee, sëriñ Abdou Karim jaayante waat nag, daal di jaayante waat, defaat beneen jaayante gu bees, àndaat ak sëriñ Touba, takkaat laxasaayam. Ca Sànnoosi sëriñ bi ànd na, sëriñ Abdou Karim ànd na fa ak sëriñ Touba gànnaar. Ca gànnaar ga metti waay ba ak tërbiye ga, loolu lépp sëriñ Abdou Karim da koy nettali. Sëriñ Abdou Karim demoon na gànnaar, àndoon ca liggéey ba, nekkoon ca liggéey ba. Bi sëriñ bi ñibbisee nekkoon na ci yéen Jolof it, ba njaareem it nekkoon na fa. Yooyu yëpp mu ànd ak sëriñ bi, takkoog moom lépp loo xam ne si mat naa defal sëñ Touba, defaloon na ko ci diggante dëkk yi ma la wax, la tàmbalee ci yéen Jolof, jaar gànnaar, jaar Sànnoosi, jaar njaareem. Foofa la takkoog moom, tërbiye gi dëgg-dëgg foofu la ko doon def ba sëriñ Touba yeewi ko. Moom nag ku bëri lu mu bind la, bind na ci sëriñ bi lu bëree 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 bëri. Bokk na ci lu mu bind ci sëriñ bi mooy xasida goo xam ne si dakaa tàmbalee ci sayxun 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 ba mu jeex. Am na geneen xasida goo xam dakaa bind ci sëriñ bi nga xam hamdi rabbin karimin jàlla man naa ni xalal mbakki yu la si yur wii li sam aani. Foofu la xasida googu tàmbalee. Am na geneen xasida gu mu bind ci goo xam ne dafa wax ne sëriñ bi moo ko woo ci digg këram, ci digg këram la ko woo, nettali ko tukkib géej gi. Nga xam ne si xasida googu mi ngi fi. Téere yooyu yëpp ñu ngi fi. Ak lenn loo xam ne si bind na ko ci Seex Muhammadul Basir, tamassaktu bi Seexil Basir alim wan bihi artaji daaray ni kaw ne kaam. Benn sëriñ dong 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 laa muy sëñ Touba. Ba sëñ Touba demee ne kóllëre njébbal gi nee na dakaa wéyal ci Seex Muhammadul Basir. Loolu la bind. Loolu moom mooy boole kër Seex Abdou Karim ak kër Seex Muhammadul Basir ba fi mu nekk nii. Ndax loolu mbindum sëriñ Abdou Karim la moo xam ne si ñun ñëpp ñu ngi ciy teg sëñ bët. Sëñ Touba mooy sama sëriñ, awma beneen sëriñ bu dul moom. Waaye nag gannaaw sëriñ Touba nag jël naa njébbal gi jox ko Seex Muhammadul Basir, muy kóllëre njébbal gi. Wa maa lii siwaa sayxil xadimi wasilatun huna waxana xat sirtu nahwa kama ila. Waaw, loolu la Seex Abdul Karim Touré bind ci digganteem ak Seex Mouhamadou Bassir. Ku bëri woon ay may la, ndax bokk na ci bëri ay may mooy nga bind wax ne yow kat bokk naa ci ñi nga xam ne lu leen soob soob na Yàlla. Wa'lam bi anniya min xawmi masiatuhum masiatul xaalixi mixtaaw ziddiyami. Xam leen na man Abdul Karim bokk naa ci ñi nga xam ne lu leen soob soob na Yàlla, lu leen neex neex na Yàlla. Kon ci ñooñu laa bokk. Loolu moom moo ko bindal boppam mu leer naññ. Kon kooku nëbbatuwut. Wax nañ neet ne bi mu ganee àddina si tànkam ndeyjoor bi da cee ganewaale, mooy xam nga loolu bëri na, bëri na nit Yàlla yoo xam ne tur Yàlla la ñuy ganewaale ci seen yaram. Lu bëree bëri ci nit Yàlla. Cheikh Mouhamadou Mourtala mii Mouhamed la ganee àddina ci loxo bi, ñu bëri teg nañ ci seen bët. Dégg naa ci sëriñ Moustapha Abdoul Khadir mu wax ne moom am na bis boo xam ne si moom sëñ Mourtala dafa ñëwoon ci sëñ Touba ne ko damaa bëgg nga soppil ma sama tur. Ndaysaan, ndax booba nee na fekk na ku ñuy wax sëriñ Mayib Diop. Sëñ Mayib Diop moomu sama nijaay la, sama maam la boog, moo jur sama yaay. Sëriñ Mayib Diop moomu, sëriñ bi dafa waxoon nañ koy wax Habibullahi, Habibullahi Diop, moom la ko sëriñ Touba tudde woon. Léegi nag nee na loola sëñ Mourtala nag loolu la déggoon, dem ci sëñ bi daal ne ko kon dama bëgg nga soppil ma sama tur. Ne sëñ Touba ne ko déedéet, yow ma tudde la Mouhamed, Mouhamed nga xam ne moom Mouhamed ci boppam la judduwaale, ci moom la judduwaale, ñu bëri teg nañ ci seen bët. Waaw, ma tudde la Mouhamed. Waaw, léegi foofu li ma la fi wax mooy comme nitu Yàlla yi bëree bëri dañuy judduwaale loolu. Boo seetee Cheikh Abdoul Karim ci tànkam ndeyjoor bi wax nañ ne dañuy tudde la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Loolu ñu bëree bëri bëri saxal nañ ko, ñu ne moom la gën a waale àddina. Wax nañ naat bi muy ndaw it am na nitu Yàlla ku baax koo xam ne daf bi ko waajuram bootee dem ci marché bi da kaa dab ne ko xanaa xamoo ki nga àndal, yëkkati addiya jox ko ngir xam na ne teel naa gis wilaaya. Kon mën nañoo wax ne ci askanu wilaaya la juddoo, waaye nag Yàlla def mu judduwaale ci ak wilaaya, ci ak mbaax. Kooku mooy Cheikhouna Cheikh Abdoul Karim Touré. Ñi ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp. Loolu daal bokk na ci ab tënk boo xam ne dañ koy tënk ci moom ci ab liggéeyam. Lim bind nag yaatu na, njaboot gi ñi ngi ko amee. Bu soobee Yàlla bëgg nañ ko yaatal ci askan wi ak ci yoon wi ñu jariñoo ko, ndax mag ñi liñ doon bind moomuñu ko, kër ga moomu ko, yoon wi ñoo ko moom. Lim bind ci sëñ Tuubaa yoon wi ñoo ko moom. Yoon wi nag ñoo war a jariñoo loolu. Man waxtu wu ne damay wax loolu, lim bind nga xam ne si mi ngi tëdd di nelaw, loolu dafa war a jénn yoon wi jot ci. Ñu dem ci mag ñi, mag ñi ne ci yoon yëpp, kenn ku ne li nga bind nekk say kër dafa war a jénn yoon wi jot ci. Ndax liñ bind moomuñu ko, yoon wi ñoo ko moom. Ndax li ñuy bind ci sëñ Tuubaa la ñuy bind, te sëñ Tuubaa murid yi dañ kaa war a xam. Murid yi xam sëñ Tuubaa nag li ci gën a gaaw mooy mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, seenu xamle ci sëñ Tuubaa loolu moo gën a gaaw. Te sëriñ Abdou Karim bind na xamle sëñ Tuubaa, ñeneen ak ñeneen bind nañ xamle sëñ Tuubaa. Te delluwaay yi ñoom rek la, ndax ñoo jonjoo woon ak moom, ñoom la yaroon. Ndax mënuñoo, ñun mënuñoo wax a wax wax wala keneen wax a wax a wax Ba jénn lu sëñ bi bind wala ba jénn lu mag mu sëñ Tuubaa dundoo, mag moo xam ne dundoon ak sëñ Tuubaa nettali. Loolu kenn mënut a wax a wax wax ba jénn loolu. Loolu mooy dool delluwaay yoon. Boo demee ci téere yi nga xam ne moo gën a mag ci yoon yi, yi ci gën a wér mooy téereb Cheikh Mouhamadou Bassir, mooy Minan ak Irwa. Te la ko waral mooy dañoo jonjoog sëñ bi, xam sëñ bi. Kon sëñ Abdou Karim mi nga xam ne bindoon na moom it am lu mu bindoo ci sëñ Tuubaa, ñooñu it bokk na ci ñi nga xam ne mën nañoo jàngale sëñ Tuubaa. Kon mag ñi liñ fi bàyyi ci mbind lu ñuy jàng ci sëñ Tuubaa la, waaye waruñoo am benn delluwaay buñ naan diw nee na wala nangam nee nga te delluwuñ ci sëñ Tuubaa ak mag ñooñu jonj woon ak moom. Benn lu mu bindal boppam wala ñi jonjoon ak moom li ñu wax mu wir, ñu nettali ko sax muy lu sax lu wir loo xam ne si ñooñu ñoo ko nettali. Waaye waxuñu nag luñ leen waxal, waaye lépp loo xam ne xam nañ ne ci ñoom la bàyyi ko, ñoo ko wax, loola moom yoon wi da kaa war a jël jëriñoo ko. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di wax ne liggéey bi daal liggéey la boo xam ne liggéey sëñ Tuubaa la boo xam ne ñu ngi ci, muy ndigal loo xam ne sëñ Moustapha sëñ Bassirou moo ko joxoon njabootu Cheikh Abdou Karim. Ba léegi nii ña nga ca Cheikh Mouhamadou Mountakha nag wéyal loolu, moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral yaramam. Ku bëgg njabootu Cheikh Abdou Karim Touré la, ku leen bàyyi xel la, fuñ ko bëggee gisee wala ñu ñoom ñu aajowoo ak moom, bu yëgee na ñoom la, man day dagg yitteem yëpp diglu leen, nekk ak ñoom ba seen soxla sa mag moom Cheikh Mouhamadou Mountakha. Am na an moo xam daf leen a wax ne yéen sa yéenay sama mbubbum njiit laay. Mbubbum njiit laay nag kenn ku ne xam ne lam jegee borom. Kon ñu ngi sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli.